Bismillah, dalee nag jàmm ci seen revue de presse ci biir Nassirou TV Dakar Time. Lu ñu xëyee tey ji mooy projet de création coalition politique bile. Ñoom nag gis nañu Benno Bokk Yaakaar dafa rek def boppam grand parti démocratique deal ci suuf si fi Senghor bàyyi woon. Quotidien daal dina ci dellu si waat. Macky Sall nag ma ngay waaj a yóbbu lébu yi foofu la ca Diass. Quotidien mi ngi ñuy xamal ne am na sax ab réunion boo xam ne am nañ ko ak dignitaires religieux yi. État bu Sénégal nag lim leen proposé mooy 1000 parcelles boo xam ne commune lébu bu ne dina ci am benn. Moustapha Niass dina jóge ci Alliance des forces de progrès ci atum 2022. Réew mi moom la xëyee, waaye it xëyee outrage à agent bi ñu doon topp kilifa ak ginnaaw nag jàkkaarloo ak procureur ba foofule ca tribunal bu Kaolack. Moom nag daal dinañ koy bàyyi. Leneen lu doy waar, Réew mi Quotidien duñu ko xamal, ma nga xewee ca Daara Jolof, ab élève nag boo xam ne rek moo daal di lañ set ki nga xam ne ab njëkkeem la. Direct News, lim gu takku ñi ñàkk seen bakken ci diiru 5 weer fii ci Sénégal. Coupable bi nag, journal bi jàpp na ne état bu Sénégal la, waaye it maire yi kenn demul ñu des. Fii ci Ndakaaru, 15 cas la ñu gis ci 10 fan ñoo xam ne ñàkk nañu seen bakken. Waaye it géej gi nga xam ne état bu Sénégal mi ngi koy jaay, loolee mën naa andi li nga xam mooy cas de noyade di. Dem nañu sax bay wax ne maire yi dañoo irresponsable, parents yi it kenn demul ñu des, waaye it ndaw ñi nga xam ne dañoo inconscient, loolee mën naa tax yëf yi gën a rek di am. Ginnaaw ba ñu lakkee këram nga foofu ca Julumani, président Macky Sall nag ma ngay baale, waaye it ma ngay baalu ak ña nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu. Démission collective militant AFP ca Canada, loolee exclusif yéen kaay daal dina ci xëyee, waaye it waxaat ci visite économique bu président Macky Sall, inauguration ISEP ca Matam. Président nag jaajëfal na bu baax a baax Cheikh Omar Anne ci liggéey bu mucc ayib bi nga xam ne def na ko. 24 heures chrono, lu mu ñëwee tey jile mooy rek li nga xam ne am na ci langum politique yi ay fitna ak yu nu mel, classe politique bi nga xam ne nag jubóowuñu ci seen biir. Tampi bi ñu gis ne Sénégal bépp territoire boo dem rek di nga fa fekk ay jafe-jafe. Tribune yéene kaay, poste secrétaire général bu AFP Moustapha Niass mi nga xam ne nag dem na, waaye yéex na koo def bu ñu sukkandikoo ci Tribune yéene kaay. Waaye it mobilisation bu Bougane Gueye Dany ginnaaw ba mu amalee ab tournée duppee ko tibb tànk Macky ca Njum ak ca Dagana nag, la mu fa diggee rek mooy dina def kéem kàttanam ngir rek ñu daal di suqaliwaat activité yi, ubbi it usine Sokas boobule ngir yombal ndaw ñi seen liggéey. Dem na sax ba naan di wax ne moom Bougane Gueye Dany boobule, Fuuta nekkul titre foncier te it kenn moomu ko. Rapatriement dépouille Loolati Molemi, état bu Sénégal génne na 10 million ci suñu ay koppar ngir rek dimbale ko famille wam ngir ñu mën a yóbbu seen corps foofu ci seen dëkk. Lii Quotidien mi ngi ñu koy xamal, waaye di ñu xamal ki nga xam ne Moustapha Niass daal dina jël ab retraite. Waaye it ci boobule xibaar gis nañu ne coordination ba ne ci Amérique du Nord daal dinañu jébbal seen démission. Info yéenekaay ñëw ci indemnité mensuelle yi ñu jagleel chef de village yi. Wax nañu ne nag président Macky Sall ki muy toppandoo rek mooy ki fi nekkoon jiitu réew di président Abdoulaye Wade, ndax lu nu mel mës na ko def bi élection locale yi di jub si. Wala it ba mu bëggee li nga xam ne mooy troisième mandat, li ci doy waar kañ mooy ba mu daanu rek dafa nangu yooyu lay rek dakkal xaalis bi nga xam ne doon na ko jox chef de village yooyu le. Procès bi ñu doon xaar démb ci kanamu chambre criminelle, Aïda Mbacké mi fi nag soode woon jëkkëram, yëf yi mujj nañ ko dàq ba 7 fan ci weerum journée bi ñu jëm. Matam dina am financement bu toll ci 450 milliards de francs CFA. Le Soleil di ñu ko xamal, mu ngi ñeel rek programme régional d'investissement public bile, lu am lu jëm nag ci université, hôpital, ISEP ak aéroport, ay projet état bu Sénégal yooyu le. Waaye président Macky Sall mi ngi wax nag ci fitna gi nga xam ne nemmeeku na ko ci enseignement supérieur bi le, nee nag na ku ne rek daal di jël responsabilité am ndax yëf yi mënut a wéy. Tournée économique boobu le tey ji Mamadou Lamine Diallo mi ngi ci def ab taxaw seetlu. Moom nag jàpp nañu ne lu toll ci demi milliard rek ci franc CFA loolee président Macky Sall daal dina ko ci yàq. Simon bu Y'en a marre di yëy yàbbi ci procès bi, procès kilifa, moom nag jàpp na ne ay fo rek la jàppee mbir moomule, ndax deful leen loo xam.
Ne waroon naa tax ñu daal di koy yóbbu rek foofu ca kanamu àttekat ba. Pose première pierre bu ISEP ca Matam, Macky Sall nee na liggéey Cheikh Omar Anne nag ba jamono ji loolee doy na ko. 22 at ginnaaw ba mu nekkee ci boppu AFP, moom Moustapha Niass nag dana fa jóge. Évidence mi ngi ñu koy xamal, waaye tontu Cheikh Omar Anne it xët bi daat na ci dellusiwaat. Nee na géej kenn ko téye ak ay loxoom. Mary Teuw Niane dafa lajjoon, fa mu lajjee nag moom fa la ñëwee rek def fa liggéey bu mucc ayib. Libération yéenekaay dem ba Thiès ginnaaw taximan bi nga xam ne jàpp nañ na dañu ko faatoon foofu. Enquête ba ak mu joxoñ baaraam tuuma bokk na ci jarbaatam, ndax ay objet personnel yoo xam ne nag moom Cheikh Mbaye moom moo ko moomoon, fekk nañu jëmm ji moom moo ko téye. Ci explication yi nga xam ne mi ngi koy wax ca kanamu acteur ya, loolee yëpp dara rek dalu ci xel. Cambriolage ca Gambie, Interpol nag jàpp nañ ne Dame Simi ñu ne xam ne moom mooy jàppale Boy Djiné ca la bokk. Dem nañu sax ba naan dafa yoroon ab pistolet, séquestré woon na ab équipe commerçant ak it doomam ci foofu nga xam ni moom mooy Gambie. Les Échos yéene kaay xëyee rek ab waay ju wuyoo ci turu Mbagnick Ba, ginnaaw 10 at ba ñu ko jàppee. Li ñu ko jàppee woon nag bokk na ci 8 kilo yamba. Moom nag ginnaaw 10 at yooyee, démb rek lañ koy dooga jugé. Leneen lu doy waar, kawteef foofule ca Malika, ab siras kat boo xam ne am na 26 at moo jam ab cousin wam bu amoon 18 at. Li leen boole rek mooy 30 dërëm boo xam ne naroon nañ ko séddoo. Journal bi mu ngi ñuy xamal nag ñaar ñooñu ñoo bokkoon benn nekk bu ñuy fanaan. En conséquence acte vandalisme yi nga xam ne gis nañ ko foofu nag ca Juluma ji dëkk para Macky Sall, gis nañu it fu mu aw rek, bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, lu xonq la fay gis. Àdduna ci nag ci loolee wax na leen bu ngeen kontaanul takkaleen yu xonq rek ngir wane seenu mer, waaye it bu leen def benn yoon fitna, bu ngeen ko defee rek jàmm dina daal di am. Source a ñëw ci lu mbir mu doy waar boo xam ne nag dafa ñeel rek li ñuy wax ay arriérés de loyer bu toll ci 1 800 000 francs. Benn maire nag boo xam ne am na 65 ans ak doomam ñoo kompolo ka nga xam ne moo leen luye ngir daal di jël bakkanam. Moom moomee daal dina jël 1000 francs jox ko ay ndaw yoo xam daf leen a jël, ne leen jënd leen paaka, ñëw ci kër gi fëgg, bu génnee ngeen jëm ko paaka. Doomam ji nag la mu waxoon ñooñee mooy bu fekkee ne waa ji faatu na, lépp lu ngeen bëgg ci man rek di ngeen ko daal di am. Dépêche républicaine, ginnaaw 7 at yi nga xam ne def na ko foofule ca Taïba Ndiaye, élection locale yu 2022 yi nag alelo daal dinay sampaat ndëndëm. Kàddu yi nga xam ne nag wax na ko te ñu ko jëlee ci waa Dépêche mooy li mu def rek ba liggéey liggéey boobule du benn banda rek moo ko mën a maye. Tension politique bi ñu gis ak fitna yi, Walf Quotidien def na ci ab taxaw seetlu, jox kàddu Cheikh Ibrahima Niang mi nga xam ne nag ab socio anthropologue la. Vox Populi ñëw ci Moustapha Niass muy jóge ci boppu AFP ci atum 2022 bi, kan moo ko nar a wutu rek? Ñoom gis nañu nag Alioune Sarr wala docteur Malick Diop, Mbaye Dione, ñett ñooñee rek ñoo daal di rek nar a wutu Moustapha Niass. Macky Sall wax naay dëggam ci étudiants yi le, ne nag nañ toll jamono joo xam ne seen fitna yi ngeen di def nag dinañu ko arrêté, ndaxte mënut a wéy. Université bu nekk rek na daal di jël responsabilité. Enquête jëm ci li ñu annulé pèlerinage bi ca Makka, gis nañu nag waa L'Observateur def nañ ci liggéey bu am solo. 2 milliards yoo xam ne voyagistes privés yi dañu ko ñàkk, waaye 300 millions yoo xam ne ay question la lu ñeel rek suñu député yi le. Waxtaan bu ñu seq ak ki fi nekkoon Miss Sénégal ci 1985, la mu ko dundeek la mu ca am, la mu ci regretté ak conseil bi nga xam ne jox na koy doomam. À L'Observateur sekk nag waxtaan Chantal Lubelo mi de. Promotion touristique ci vol domestique yeeg li ñu gis ne Diass dafa sori, Sud Quotidien loolu la xëyee. Passager privé yi nag li ñu bëgg rek mooy ñu ubbiwaat aéroport Léopold Sédar Senghor. Mapenda Cissé nekk directeur exécutif bu Transair wax nañu ne nag ñoom pare nañu rek ngir vol yooyu daal di tàmbaliwaat, te it ñi nga xam ne ñooy clients yi bëgg nañ ko, te it xel mënul nangu benn yoon lu toll ni Ndakaaru nekk capital te amul lekk li nga xam ne moom mooy aéroport. Enquête def enquête ci élection locale yi nga xam ne nag tàmbale nañ ci, te it sax jotagul, waaye it ay kàddu maître Malick Sall mi nga xam ne nag daal dinay génn foofu ca Fuuta wax ay kàddu. Laas ñëw ci Moustapha Niass bi nga xam ne ñàkk na nag ay militant ginnaaw ba mu waxee na dafay jóge ci fi nga xam ne moom mooy bopp AFP. Militant yi nekkoon ci Amérique du Nord, ñoom nag Daal dinañ jóge fi nga xam ne moom mooy parti boobule. Tàggat yaram, Stades Quotidien ñëw ci ay kàddu Cheikhou Kouyaté nag ginnaaw Sadio Mané, moom it wax na, waaye nee na état bu Sénégal bu fekkee ne boobule stade mun ñu ko defar, nañu ko wax ñoom joueurs yi ñu xool seen gafa la ci nekk rek daal di koy tàmbali. Euro 2020, Italie bokk na ci njëkk qualifié ci boobule rek Euro. Ñu jeexale ko ak tàggat yaram, suñu làmb, ginnaaw fitna yi nga xam ne nag ñu ngi koy nemmeeku ci bu mbër yi di jàkkaarloo ñi nga xam ne ñoom ñooy ay acteurs, daal na ci wax seen xalaat. Gaston Mbengue nag nee na avenir u lutte rek moom moo nekk en jeu, waaye Doudou Diagne Diecko nee na sax supporter yooyu le amuñu place foofu li nga xam ne nag mbër yi fa la ñuy jàkkaarloowee. Sant nañu leen, gërëm leen, dig daje suba ci beneen revue de presse ci biir Nassirou TV.